Di ko tëje mooy bi si gën a raglu nag mooy nu maytandiku di gàcceel sunu waajur yi tëdd fale, nu maytu di leen gàcceele ci ay bakkaar, nu maytu di leen gàcceele si jëf yoo xamante ni noo ngi janoo ak ñun di ko gis, te buñ ko gisee du nu mën a siggi sañanu dëkkaaleel. Nu maytu di jëf ay jëf wala di wax ay wax yoo xam ni buñ ko déggee dañuy rus wax fa nu toog ni diw mee man maa ko jur. Te loolu tegtal la Abu Darda radiyallahu anhu daan na saa bu daan julli ba pare dafa daan ñaan ñaan bi: allahumma laa tajcalni acmilu amalan, allahumma laa tajcalni acmilu amalan axza bihi amaama bna Abdillahi ibn Rawaxa. Mooy yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, maa ngi lay ñaan, bul ma nattoo mukk ma jëf-jëf joo xamante ni sama doomu nijaay bii bu ko gisee daf si am gàcce, muy Abdullah ibn Rawaxa. Te xam nga Abdullah ibn Rawaxa moom mi ngi faatoo ci gazwa Mukta, kon moom faat na lu yàgg. Abu Darda continuer di ñaan ñaan bi ndax joxoon na ko cër. Ndax lan? Ndax sëriñam la woon. Mu ni ko lan? Yow Yàlla, yan na boo ma nattoo muy jëf jëf joo xamante ni Abdullah ibnu Rawaxa bu ko gisee daf si am gàcce foofu mu tëdd. Waaye tamit nanu jëlaat ñaan bii nu ñëpp nu delloowaat ko sunu waajur yi. Yow Yàlla, yan na boo nu nattoo jëf joo xamante ni buñ ko jëfee sunuy waajur yi fa nu tëdd dañuy am gàcce, yan na boo nu ko nattoo. Bi mu waxee lii ba pare, soxnaam ni ko: waa yow Abu Darda, lu tax ñaan bi saa su nekk nga koy ñaan? Mu ni ko: xanaa xamoo ni innal mayta, ki faatu, la yuxzi bi amalil xay, ki faatu day am gàcce, day rus léeg-léeg si jëf yu ñaaw yi nga xamante ni ñiy dund dañ koy jëf. Kon mbokk yi, na leen di bàyyi xel, na leen di sóoraale, xam ni ñoom suñuy nawle nanu, te tamit dañ leen yoreel ay àq, te àq yi leen yoreel bokk na si nu bañ di leen lor. Te feenu tëdd lan fa soxla mooy lan? Mooy yërmande Borom bi subhanahu wa taala. Ñun nag ñi nga xamante ni Yàlla ñun la nattoo nu nekk seen ay njaboot, te njaboot ju baax, njaboot ju baax noo ngi koy ràññeele si njaboot buy ñaanal waajuram. Saa salaam waxoon na ni nit ki bu faatoo ñett ngi rek lay dese. Bokkoon na sa ba muy lim mooy aw waladun saalihun yudaa la aw yad'u la, ak doom ju baax. Bu fekkoon ni dafa ni doom ju baax rek yam fa, kon ndeke doom balaa muy baax rek di ñaanal waajuram. Aw walad saalih yad'u la. Kon yal na Yàlla booleel si ñooñu, yal na Yàlla subhanahu wa taala yërëmal nu sunuy way dawlu, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla yërëm leen, yal na bu leen Yàlla gëstu, yal na bu leen Yàlla xisaab, yal na bu leen Yàlla adaab. Kon mbokk yi, comme que ñoom dañuy soxla wéttal, ngalawaay bu nu faatoo lu nu mën ci teewe seen néew yi, benn ñun daan ci am bénéfice. Ndax saa sam nee na képp koo xamante ni teewe nga jullee néew, di nga am lu tolloo xiiraat ci montagne, maanaam ci ay tuyaaba. Boo teewee ban koy jullee ak ban koy suul, nga am ñaari xiiraat. Ñaari xiiraat, nee na benn xiiraat bu nekk mi ngi tolloog jabal Uhud, montagne Uhud 5 kilomètres la. Loolu yëpp nga am ko ci lan? Teewe nga jullee néew. Beneen bi itamit, nu mbooloo mi gën a bare, yërmande Yàlla gën a yaakaaru foofu. Ndax saasam dafa ni amul benn jullit bu faatu te ban koy jullee am na 40 nit yu taxaw fa ñoom, kenn si ñoom bokkaalewul Yàlla. Nee na nu ñaanal ko lu dul Yàlla, Yàlla dina nangu seen ñaan. Kon comme que ñoom danoo soxla wéttal, na leen di bàyyi xel bu baax, di am kóllëre ak ñoom, di dem di leen ziyaari, di leen seeti, di leen ñaanal. Waaye seen bàmmeel bu yàqoon nu defar ko. Wa hakada lépp loo xamante ni tamit daf leen di ñaawal, ñun nu nekkoon ci, nu jógee si, ndax seen xel mën a dal ci kanam Borom subhanahu wa taala. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa li jamii almuslimin min kulli dambin fastaghfiru innahu huwal ghafur.